Ñu ñëw ci xibaar yi, tàmbale ko enquête ci fonds Covid 19 yi, maanaam gëstu ci luubal wala boog koppar yi ñu def ci fonds ci Covid 19 bi, pardon.
Mu mel ni scandale la boo xamee ni fonds bi yegguñu fa fàtti fonds force Covid 19 yooyu la, ndaxte Libération dikkaat na ci tey, dellu si ci ab société boo xamee ni CHS Garment lu tudd, nekk société chinoise boo xamee ni nee nañu jot na ci lu tollu 1 milliard ak 394 millions ci njaayu masque, te lim jaay ci masque daal daanaka nee nañu 485 000 la, te ci jamono jooju ña nga ko doon jaayee daanaka ba plus de 2500 francs CFA. Loolu tax ba mu jur xaalis bu toll noonu, te nee nañ jamono ji nekk société ba dafa jóge daanaka ci Sénégal, te ba mu fi jóge tàggoowul. Muy xibaar boo xamee ni certainement dinañu ko gën a topp, soxna Fati.
Ñu wax ci leneen muy politique am déet, askan wi, Yewwi Askan Wi ak Taxawu, dafa mel ne bu doon ab sëy mënees na ne xaajaloo gi fi mu ne ni moom mat na.
Khalifa Sall ci ab communiqué daanaka dafa jàpp ni ab forfaiture la boo xamee ni ña nga xamee ni ñoo nekkoon ay alliés di waa Yewwi Askan Wi, ñoom la ko jiiñ ni dañu leen trahir, ñoom député yooyu bi ñu jëlee ndogal génne leen, génne seen i collègues yooyu, collègues yi nekkoon ci Taxawu Sénégal ci bureau bu Assemblée nationale. Taxawu Sénégal nag ñoom nee nañu dinañu wéy ci yoon wi nga xamee ni moom la ñu jël, maanaam dajaloo, booloo, pare tamit ànd ak détermination ngir rek défendre intérêt yu Sénégal ci biir Assemblée nationale ak i tamit ci biir réew mi. Ñu wax ci boulanger yu Sénégal, ñoom su moyul nee nañu dinañu yokk njëgu mburu bi. Li tax nag ñu ne dinañu def lu ni mel, nee nañu daal bokk na ci courant bi nga xam ne jàpp nañ ni cher na lool ak intrant yi. Dégg ngeen ci sànq Amadou Gueye, nekk président fédération boulanger yu Sénégal, ñoom ñi nga xam ne sax ñu ngi waaj a dajeek taskatu xibaar yi ëllëg lay doon. Dañuy wax ci violence yi nga xamee ne ñi ngi koy nemmeeku jamono ji ci stade yi nag, bokk na ci stade municipal bu Parcelles Assainies ci week-end bi amoon fay affrontement yu doy waar ci diggante supporter yu Jant bi ak supporter yu Entente 811. Benn partie pelouse bi dañu ko taal, vestiaire yi ñu saccagé ko. Loolu taxoon sax ba responsable zone ba ak ki mairie ba demoon nañ fa ngir rek constater dégâts yi. Ñu dañ ci teewlu reportage yu Abdoulaye Diop.
Match bu jeex mujj supporter yi di jéem a lakk pelouse bi, ñii di yàq banc remplaçant yi, ñeneen ñi di yàq vestiaire yi ak toilette yi, tribune yi moom chaise desetu fa. Lii nag mi ngi amee ci stade municipal des Parcelles Assainies ginnaaw match de poule qualificatif bi amoon diggante ASC Entente 811 ak ASC Jant bi. Waa zone bi nag ñëw di ñaawlu lool jëf yi.
Puis dire c'est déplorable parce que tey amul ASC lu mu war a yaakaar na tey ci boppam porté nañ ko préjudice ba mu war a mën a yegg à ce dégâts là bay dugg ci biir gazon bi ñëw naan di ko taal. Lii nii ce sont des actes plus, je dis même criminels. Vraiment ça moom c'est déplorable, même pour l'image des Parcelles Assainies rafetul.
Waa mairie bi tamit ñëw di xool li ñu fi yàqu. Ki jiite wàllu sport ak loisir ni lii waa Parcelles yépp lay yàqal.
Booy imputé da nga koy imputé ñaari équipe yi doon jouer. Bon, zone 8B moo organisé woon. Vraiment di ñaawlu li fi am, li fi am musu fi am quoi. Bon, daan nañ gis sax ay dégâts matériels, mais dem bay lakk pelouse bi te synthétique bi dafa cher, vraiment dafa ñaaw quoi.
Yàqu-yàqu yi bëri lool ba ñoom ñu ni mënaguñ koo xayma léegi.
Li ñu xaw a estimé dafa bëri trop trop trop. Dégâts matériels yi booy xool, bon, yàq nañ filet yi nga xam ne dañ ko defar tout yàggul, vestiaire yi ñu saccagé ko vraiment, te ay millions lañ ci dépensé bu yàggul dara, matul 4 mois bañ homologué stade bi. Stade booy xool léegi dañ fiy jouer match championnat Sénégal, mais li ko waral mooy fédération dañ ñu exiger woon ñu defaraat vestiaire yi, defaraat filet yi, yokk pousse mur bi wër camp yi. Vraiment ñu sacrifié wu wut ay moyens fu ne lañ dugg ba am ko, defar filet yi, ñu ñëw saccagé ko, loolu baaxul.
Waa mairie bi ni dinañ amal réunion ci altine bi ngir xool yan taxawaay la ñuy def. Bu fekkee ñi nga xam ni waa zone bi nag ñoom nee nañ dañuy dekkal match yi ba jëmmi jamono.
Voilà, Abdoulaye, jërëjëf. Chérif, xam nga ni lii moom soo koy xool, je pense que benn sentiment du nekk ci yow bu dul maanaam révolte. Soo koy seetaan, tu es outré. Je pense que wax dëgg fa Yàlla, lu ni mel war na mën a ñàkk ci stade Sénégal.
Nawetaan jaaw, je pense que toll na foo xamante ni gisatul njëriñ li et c'est quelque chose boo xamante ne nit ñi dañ ko war a supprimer fii. Parce que Non, Dina woote waat, xam naa après, mais
Amadou Ba. dem na Amadou Ba. sax waaye Amadou Kane loolu lay bañ a dégg.
Waaw, mais dëgg la, parce que la taxoon a jóg nawetaan déjà amatul. Ñu am engouement beeg yu ni mel, te dafa am loo xam dafa dugg ci sport Sénégal, muy nawetaan bi ak làmb ji. Looloo gën a waral violence bi, te nit ñi duñ ci wax, mooy dafa am ay parieurs yu ci nekk, comme ni parier ci match yeeg yu ni mel. De gars yi dañuy parier, les jeunes là di xool boo gagné wul wala nga perte, xaalis bëri lañ ciy dugal. Te loolu les autorités, je pense que ba léegi gëstu woon xool lu ni mel. Parce que maa ngi gis Bàcc Massamba qui est moom it cinéaste, bokk ci Even Prod, dëkk Guédiawaye, moom il nous annonce même que démb y a un jeune qui a perdu la vie ci affaire violence yi ci nawetaan. Mu mel ni kon jégg na dayo. Stade bi ñu ko fi inauguré yàggut, mu nekkoon loo xamante ni waa Parcelle dañ ko doon kaas boobu bu nekk. Ñu defaral leen stade boo xamante ni comme ni ko les responsables waxee. Dem nañ ban homologué ko. Daanaka li xew arène nationale, lépp luy siège boo xamante ni caoutchouc la woon, dajjate nañ ko, amatu fi. Gis nga ko ban toog ci, alors que c'est des millions yoo xamante ni nit ñi dugal nañ ko ci. Donc waru ñoo yem rek ci dénoncer, xanaa ko kilifa yi ay plainte dina ci am, ñu ubbi enquête, xool ñi def lii, les responsables, ñu fay déjà leen yàq, mais aussi justice daal di daan seen kaw, parce que am réew aussi mënul réew moo xam nit ñi buñ meree na dañuy yàq, dañuy taal, te du mujj fenn.
Voilà.
Surtout conscience citoyenne. Maanaam nit ñi, il faut ñu xam ni li ñuy yàq ñoom ñoo ko moom. Tant que yegguñu foofu, nit ñi delloo ci xel yi nite. Parce que nit ñi bëri nañu lool, mais nite. Te xale yi nag léegi moom dafa mel ni voilà, kenn xamul. Problème nite la ñu am. Te loolu pour man ASC yi, comme dañ fa luppe, mënuñu fexe ba xale yi conscientiser leen pour ñu xam ni stade bii ñuy footballé, seeni xaalisu bopp la ñu dajale ak seen yu yaay, ñu tabax ko jox leen ko pour ñu ci football. Tant que amuñu cette conscience citoyenne là, du ñu dem. Toujours dénoncer, dénoncer, mais ça du ñu jëmale fenn en fait. Il faut que ñu am cette conscience citoyenne là. Ñu xam ni lii nekk ci li ñëpp bokk. Ah, amu droit yàq ko. Pour man, tant que yegguñu foofu, malheureusement les ASC sont totalement passés à côté de leur mission. Parce que ñoom ñoo waroon yeggi xale yi ni conscience citoyenne moom mooy tabaxal nawetaan, nga gëm sa quartier, gëm sa dëkk, gëm sa réew. Mais ñe ñett yooyu yëpp bu ci benn amul, musiba am.
Nga xool image yi, Fati, Pape Samba wan ñu
Contraste, le contraste.
Du stade bi nii la meloon, li ma gis nii mu wane sànq. Ak après, avant, après.
Avant, après bi.
Donc c'est extrêmement grave yoo xamante ni quand même alalu Sénégal lañ fay àq. Donc ñi ko yàq nañ fay.
Voilà.
Ñu koy renforcer ci stade yi. Foog naa ne am na solo. Comme ku ci nekk waroo mën a xam li sa wareef nga def ko, ñoom tam également ñu leen di bàyyi xel bu baax a baax.
Voilà, absolument. Fati, ñu wéyal ko ak match bi nga xam ne ñu ngi koy xaarandi tey ci ngoon su 18h30 jotee ci diggante Sénégal ak Cameroun, jongante xarito ñaari équipe yi nga xam ne ñoo bokk poule ci Coupe d'Afrique des Nations bi nga xam ne nañ ko amal janvier fële ca Côte d'Ivoire, Yamoussoukro. Dañ ci teewlu entraîneur bi di Aliou Cissé ba mu doon janook taskatu xibaar yi.
C'est un match de préparation pour nous.
Ñun li ñu war a def mooy adapté wu ci situation bii. Dinañu jouer contre Cameroun, te loolu wàññiwul dara ci li nga xam ne mooy cafta rencontre bi. Annulation bi nag mënoon na jóge ci ñetti côté yépp, waaye demeewu fa noonu. Fi mu toll nii nag dañuy concentré wu ci suñu bopp, jéem a def match bi gën bi ñu mën a def.
Jeexale ko ci wàllum économie ak sommet bi nga xamee ni ña ngi ko doon amal fële ca Marrakech, muy assemblée annuelle de la Banque mondiale ak FMI. Premier ministre des finances bu Sénégal, Mamadou Moustapha Ba, mi nga xamee ni bërki démb rek lañ ko reconduiraat, moom ma nga fa woon. Jàpp ni daal perspective yi nga xamee ni économie bi wane na ko am na solo. Dañuy dellu si ci sommet boobu ak ndaw la ñu fa teewaloon di Abdoulaye Cissé.
Fii ci Marrakech la Banque mondiale ak FMI dalalee boroomi xam-xamu àdduna bi yëpp, gouvernement wu àdduna bi yëpp, experts internationaux yi ci assemblée annuelle bu ñuy def. Defee ko fii ci Marrakech, dëkk boo xam ne weer ci ginnaaw Xew-xew bu métti amoon na fi bi suuf si yëngatoo ba lu jege 3000 nit ñàkk seen bakkan. Terewul Marrakech pare woon na pour dalal ndaje mi nga xam ne Banque mondiale ak FMI bugguñu ko woon a toxal. Sénégal, ministre des Finances et du Budget moo ko mujj teewal ci ndaje mi. Moustapha Ba yegg si fii ci milieu semaine bi ndax doon xaar remaniement ministériel bi doon am ci Sénégal te ñu confirmer ko ci postam. Moom ministre des Finances et du Budget waroon a ànd ak soxna si di Oulimata Sarr te yoroon lu jiitu remaniement ministériel bi ministère de l'Économie, du Plan et de coopération, te mujjwul a ñëw moom Oulimata Sarr. Moustapha Ba xëy na bi muy ñëw xoggaliku na ndax daf fi fekk ay prévision wu naataange yu FMI defal Sénégal. Ci li mu fi def nag diir, enchaîné na ay audience, ay naataangoom yu yeneen i réew, ay experts internationaux, ay partenaires bilatéraux ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Terewul Moustapha Ba li nekk ci xel mi tey mooy loi de finances initiale bi nga xam ne war na koo défendre Assemblée nationale balaa yàgg, te muy budget boo xam ne moom la ñu moolal Sénégal ci année charnière bi ñu nekk, ndax xëy na président Macky Sall bi digle budget boobu li mu koy jiite ci 3 weer dong la nar a toll. Waaye nag fexe ba budget boobu ñu móol, sénégalais yi gis ci seen bopp, ndax jafe-jafe yi bari na te pourtant prévision wu FMI yi nee na naataange am na ci dëkk bi.
Jërëjëf Ablaye. Soxna Faty, lii moo fi gënoon a fës ci xibaar.
Jërëjëf Cheikh Tidiane Diaw, xibaar yi buur na. Ñu loo wax ci Ablaye Cissé?
Ñu ngi koy nuyu di ko ziar. Fati, Covid bi tamit duñ ci wax.
Waaw, ah kay.
Waaw, masque bi fa sànq li Libération wax sax.
2800.
Waaw, xam nga moom da ko wax ci tubaab, benn masque bu nekk daanaka lu ëpp 500.
Loo jege 600 rek. Ni ko Cheikh Diop waxee près de 3000.
Voilà, Alors que rapport bi mi ngi ci table procureur de la République depuis ba nga xamante Cour des comptes def na ko. Ñi ngi fi doon wax semaine bële passé di xalab ay magistrat ak justice, alors que justice xam xëy na miin dina ci ñëwaat, dafa am solo ci réew. Justice moo war a gindi nit ñi ci alali Sénégal yi nga xamante ni am na ñoo xamante ne dañoo jaawale seen poos ak poosab réew mi. Te réew moo xamante ni ñu ngi fi doon wax sànq ay jafe-jafe, te loolu quand même Macky Sall ak nguuram mënuñoo jeexal te justice du leeral xaalis bi fan la dugg, parce que alal ji bari na, ay Sénégalais ku ci nekk daan jël sa dërëm di ko ci dugal. Covid bi yóbbu fi ay nit ñu baree bari, mënuñoo noppi nag ne patt. Bu dee ab opposant bu def na ko sa du noonu, nga gis ko ni ci justice gaawee, te alors que dossier bi mi ngi yàgg. Donc procureur ba ko fi yoroon dem na ba keneen ñëwaat. Boobu ba léegi quand même leeralul lii, te lii moom war naa leer nañu. Te am na yeneen yoo xamante ne am lu gën a garaaw yu ñu fi doon dégg ci ministère des sports ak yeneen i ministère, ak li nga xamante ni mooy ay information judiciaire yu Cour des comptes nañ ko ubbi contre ay DAGE ak ñeneen. Donc mbir mi warul neen.
Boo defee seetlu ci journalisme d'investigation, da ngay gis ni société bi ni mu tudd nii day joxe ay mandarga ka ni dafa am ñeneen ñu làqatu ci ginnaaw. Ñi ngi wax société chinoise, mais mën na am ay doomu réew mi yi ci laale. Ndax boo seetee dans les paradis fiscaux yu mel nii mooy faral di am. Maanaam société bi day am turu société chinoise, mais ña ko sekk ñëpp Sénégal la ñuy dëkk. C'est que loolu aussi xëy na buñ ko xóotalee, suma journaliste yu xarañ yi nekk ci réew mi mën nañu def gëstu. Buñ ko xóotalee dëgg-dëgg, da ngay jàpp ni xëy na c'est pas une société chinoise, mais xëy na ay doomu réew mi ñoo làqatu ci loolu, daal di koy lëndëmee lëndëmalee xolu nit ñi nag, xelu nit ñi, benn genre société chinoise.
C'est ça. Et puis li gën a jeexal xolu nit ñi mooy couvre-feu bi ñu fi defoon, état d'urgence bi, Chérif, taaba taaba yi ñu nekkoon ci secteur informel bi ñàkk seen lu bëri, ñàkk seen liggéey, te yooyu jamono ñu ngi jël koppare réew mi di ko luubal, muy loo xam ne quand même lu doy waar la. Ñu dinañ ci dellusiwaat ci yeneen xibaar ak suñu naataango yu Libération mi topp dossier boobile. Ñu dem léegi ci yéenekaay ak la ñu xëyee, ñaareelu pàcc ca na mu gën a yaatoo ak Cheikh Diop.